Ginnaaw bi ñu dégloo sa histoire, wax nga ko fi sànq, nga ne sa yaay dafa toog ay nit di ne peut-être moo fi andi doomu góor jigéen, ainsi de suite. Ñu gis wax boobu dafa am ay Sénégalais yi ko jàpp. Ba man mii di la invité sama live sax, damay gis ay nit di ne Kaliphone, bàyyil góor jigéen bi ngay invité. Lan moo tax Sénégalais yi di la wax góor jigéen? Dañoo mës a gis nga am gelu góor Sénégal, wala nga am faru góor, wala dañ la mës a jàpp soirée góor jigéen Sénégal wala Gambie wala Amérique? Bëgg nañu tey nga wax ñii nga xam ne dañ la bëgg, exemple comme man, ñu bëgg la rek te Yàlla tax, mësuñu xam ne kii mooy faru Pape wala yow kii yaay faram. Lan moo tax yenn Sénégalais yi di la ne yow góor jigéen? Fan lañ ko teg selon yow? Nga baal ñu nag, parce que faw wax ji leer tey. Parce que man junni nit ñu may saaga ndax yow, mais man ragaluma loolu. Ñu ngi naan Kaliphone mooy daganal góor jigéen, mooy woo ay góor jigéen seen live, te man ma jàpp ne li ma xam ci yow as tuut, dama jàpp ne yow bokkoo si ñooñu. Xëy na nga takk chaîne wala nga takk lam, man loolu duma la ko juger, sa déguisement la. Mais fan laa doon ne nit góor jigéen la, ma dox ba gis ko mu tëdd si kaw góor, wala gis photo mu longu góor, wala gis audio, wala dégg audio mu naan ni ma la doon laalee neex na, wala ni ma doon laalee neex na. Léegi est-ce que mën nga ñu dimbali à partir de tey pour Sénégalais xam vérité bi? Lan moo tax ñu naan Pape Mbaye góor jigéen la? Fan lañ ko teg? Maa ngi jéggalu sax si lu ma lay laaj.
Non, non, non.
Leer tey quoi.
Ah, war nga ma ko mën a laaj, parce que man su ma ko bëggul woon du ma ci dugg ci débat boobu. War nga ma ko mën a laaj ñu waxtaan ci. Waaye Kali, tey tontu bi bala mu doon am sens dëgg dëgg dëgg, nga laaj ma ko ci beneen réew. Tey boo ma ne woon lan moo tax Malien yi naan Pape Mbaye góor jigéen la, wala lan moo tax Nigérien yi naan Pape Mbaye góor jigéen la, lan moo tax Gambien yi naan Pape Mbaye góor jigéen la, lan moo tax Guinéen yi naan Pape Mbaye góor jigéen la, tey loolu soo ma ko laajoon ma gën la ci tontu lu gën a am sens. Mais boo nee Sénégalais rek, Kali, yow xam nga jikkoy Sénégalais. Sénégalais yàqkatu der lañ. Sénégalais wax ju ñaaw la ñu xam. Sénégalais duñu waxal nit lu baax. Sénégalais dañuy fekk ko am jabar sax, am ay doom, ñu ne la góor jigéen nga. Ñaata nit ñoo nekk fii def nañ ko waykat yi? Président Macky Sall sax def nañ ko. Sa président taxaw nañ ne ko góor jigéen nga. C'est que kay xanaa man damay taxaw rek di defanteeg ñoom, di gitangaas ak ñoom. Damay taxaw di defanteeg Sénégalais yi, di gitangaas ak ñoom, ndax man luñ ma yekk ma yekk leen lu ko raw. Looloo tax sax ñu gën a am en ci man, ndax man dañ ma naan góor jigéen, man leen yéen ay da ngeen bon, yéen góor jigéen na leen tane, ndax yéen ay bokkaalekatu Yàlla ngeen, yéen nangam ak nangam. Fu ñu leen xasee ma dugg xas leen, parce que ñoom ñoo may xas. Su ma paree bu ñu àndaatee ambiance, àndaat ambiance. Yaa ngi dégg? Kon Sénégalais xas la góor jigéen mu metti la, daf la neex, parce que Sénégalais yi, sëriñ yi sax dañ leen naan ay góor jigéen lañ. Chaque jour nga gis waykat boo xam ne day am jabar, am doomam, am njabootam, mu leer la ne yow fréquenté nga ko, te leer la ne yow xam nga ni.
Dooguma la.
Waaw, déglu ma eggali, déglu, déglu, bugguma tudd turu jàmbur.
Waaw, bul tudd, mais man damay tudd parce que dañ ko tuumaal.
Waaw.
Sénégalais ñoo ko tuumaal ne Wally Seck góor jigéen la, day dundal góor jigéen.
Tey man Léegi man tey kooku nga tudd tey, bugguma tudd turam, te mi ngi yor jabaram, yor ay doomam, te ku ko jege ak ku ko xam dëgg xam ne du góor jigéen. Ku ko jege xam ko, miin ko, xam ko dëgg-dëgg, xam nga ni du góor jigéen. Waaye moom li mu dund ci persécution coowu góor jigéen, man mi sax dund ma ko. Coow nañ ko coowu góor jigéen, yaayam génn am na lu ko naqar, baayam génn am lu ko naqari, mbokkam yi génn am lu ko naqari, moom mu génn taxaw ne dama sonn, am naa lu ma naqari. Te toox loo xam ne takke woo laale woo, te kooku am na jabar, am na doom. Xanaa xamoo nit ñi dañuy jóg naan Pape Mbaye takkal jabar, takkal takkal nangam, su ko defee tuumay nangam. Nee naa la Sénégalais bu la bañee, boo takkoon uurul ay ni sax mu ne la yow góor jigéen nga. Sénégalais bu la bañee, xoola taxawale leen léegi, xoola barki démb bi ñuy toog di waxtaan maak yow fii, lan la ñu commencé? Ambiance nu Gàmbi mel, ñuy waxtaan waxtaanu Gàmbi, di mbaboor mbaboori Gàmbi, di ambiance ambiance su Gàmbi. Ci fin bi rek Yàlla dugal ci sa xol, dugal ci sama xol, ñu waxtaane Yàlla. Nga laaj ma ba ma wax la nii la ñuy jullee, nii la ñuy nangamee. Donc vidéo yooyu ñu dagg ko, biñ ko daggee ñu jël ko di ko tasaare ci réseaux sociaux yi. Ay ustaas jël ko, ay sëriñ jël ko, ay kilifa jël ko ne Pape Mbaye day bu leen xool ni mu mel, mais xool leen li mu wax, parce que lii mu wax lépp diine la. Sénégalais yi di commentaire, ñii di ma ñaanal naan Pape Mbaye yàlla na la Yàlla defal jàmm, yàlla na la Yàlla nangam. Am na ñoo xam ne loolu daf leen metti. Am na ñoo xam ne nee nañ def nañ ay vidéo ne man dama bëgg a dellu si waat ci biir Sénégalais yi moo tax.
Am na ñoo xam ne nee nañ dama bëgg sénégalais yi bëggaat ma, moo tax may def loolu, waaye li may wax gëwuma ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi ma naan kii du nangam, kii du nangam, kii du nangam, parce que sénégalais bu la xasee ba bañ, bañ na la. Tey dañ lay xas naan la góor jigéen nga, boo xëyoon ne dootuma góor jigéen, dañ du leen arrangé, parce que dañ lay saaga. Ñoom dañuy bëgg nga nekk ci lu bon nga ne. Loolu du question que ne yow li nga nekk góor jigéen moo tax ñu bañ la, wala li nga nekk caga moo tax ñu bañ la, wala li nga nekk wuyu moo tax ñu bañ la. Ñoom dañ la bañ rek. Ku la bañ nag bañ na la, waaye ki la bëgg bëgg na la. Man sénégalais yi ma bëgg xam ma, ñooñu duñ ma jiin góor jigéen. Sénégalais yi jàkkaarloog man, gis ma bët ak bët, ma dundandoog ñoom fii ci Amérique, dundandoog ñoom ci am Dubaï, dundandoog ñoom Sénégal, dundandoog ñoom Gambie, ñooñ duñu taxaw ne ma Pape Mbaye góor jigéen, parce que wanu ma leen lu ñàkk fayda. Doomi géwél laa nag, damay ambiance, mbaboor, xappi, sañse, bëgg lu baax, set wecc nag. Ba ma nekkee xale laa bëgg lu baax, booba ñëw ma Amérique. Sëgëm Sénégal gu tilim gu pënd googu, Sénégal gu ndóol googu laa nekkoon, set wecc, di sol yére bu weex. Ku ma gis ne ma Mbaye yaa set, yaa civilisé. Asamalaak ba ma ñëwee fii ci Amérique, dëkk bi set wecc, leer naññ, amul mbooya, amul dara. Ngay lekk lu neex, glace gi di la set, di setal sa yaram wi. Yàlla di la ubbil xéewal, di la ubbil wërsëg. Te Californie nee naa la, bu Yàlla ubbi xéewal ngay lekk, sa xel dal, da ngay set, da ngay rafet, da ngay am maanaa. Ku ko weddi xool booy yi jógee Nicaragua. Barki dem bi ñuy jógee Sénégal di ñëw, dañoo ñuul kukk, tilim, waaye koo ci dajeel mi ngi leer naññ. Waa Nicaragua fii ñu ngi nii, ñu ngi may dégg, koo ci dajeel yaa ngi set wecc, leer nañ, di sañse, di sol lu am maanaa, parce que dëkk bi la Yàlla barkeel. Su dee loolu la ñu gis nag, ak samay ambiance ak samay fecc ak samay mboboot, ba ñu ne ma góor jigéen laa, ñoo tey, seen affaire la. Man l'essentiel, man li may promettre sama bopp, xaw ma góor jigéen laa, xaw ma duma góor jigéen, waaye man sénégalais du mës a teg bëtam fu may defee yëfi góor jigéen, wala fu ma góor di tëddee, wala foo xam ne ni dañ naan kii mooy faru Pape Mbaye. Te góor jigéen bala nga koy jiin nit, diine l'islam bi nga xam ne ñoom moom la ñuy attewoo, diine l'islam bi ñuy attewoo nee na leen nit ki bala nga koy jiin góor jigéen foog nga am ñeenti seede, moom njaaloo ñoo yem. Bala nga koy jiin góor jigéen foog nga am ñeenti seede, te foog nga fekk ñu koy tëddee, lii di dugg ci taat bi di génn, teg ñeent ñoo ñëpp war nañ ko fekkee. Waaye ñoom Sénégal buñ la bañee dañ la koy jiin. Sénégal buñ la jéppee dañ lay jiin. Sénégal noonu la ñu mel, suñ la bañee jël palaasu Iblis teg la fa, suñ la bëggee jël palaasu Yàlla teg la fa. Sëriñ yi ñu bëgg yépp dañ leen jox ay cër ba cër yi doyatu leen, ñu ne leen ay yàlla ngeen. Ñii ñu bañ ñëpp dañ leen bonal ba doyatul, ñu ne leen ay iblis ngeen. Noonu la jikkoy sénégalais mel. Kon waxi sénégalais du tax nga dóor sa doom, du tax ngay yàq sa bopp. Man su ma dee góor jigéen man xam naa, su ma dul góor jigéen xam naa, mais du ma génn naan sénégalais yi góor jigéen laa, nangam ak nangam, nangam ak nangam, nangam ak nangam. Et puis man su ma dee góor jigéen seen yoon nekku ci. Bu ma deewee sama bàmmeel maa fay dugg. Su ma deewee Yàlla man lay atte. Su ma dee góor jigéen warut a déranger sénégalais, parce que góor jigéeneewu ma Sénégal, defewu ma Sénégal sama góor jigéen. Sénégal gëj naa fa 18 ans jëm 20 ans. Sénégalais yi ñoo may topp, man laay fu ma ba ne sénégalais kaay leen. Su doon man damay sénégalais tey heure bi dañ ma war a raxasu ci man. Su doon ñoom tey dañuy nit ñu maandu lañ, dañ naan Pape Mbaye kat bugguñu, mi nga ca Gambien ya. Man bañ naa ko ba dama taxaw ma ne leen man Gambien yi laa bëgg, Gambien yi lay àndal, Gambien ñooy sama nit. Te doo taxaw nag benn Gambien ne Pape Mbaye góor jigéen la. Sa góor jigéen ñi la war a fréquenter ñoo ko war a mën a xam. Te man Gambien yi lay fréquenter, te amul Gambien bu góor wala Gambien bu jigéen bu mës a taxaw ne Pape Mbaye góor jigéen la. Amul ci àddina. Parce que siquma ak ñoom lu ñàkk fayda, wanuma leen ñu ñàkk fayda, gisuñu ci man lu ñàkk fayda. Ñi nga xam ne nag jegewuñ ma, gisuñu ma, xamuñu ma, dégg rek la ñuy am ci man, ñoom ñoo naan góor jigéen laa. Moo tax chaque jour nag sénégalais ñëw ci samay tànk wala ñëw ba ci man ne ma mbaaya di nga lakk ñu bari. Baat boobu yàgg naa koo dégg. Barki démb Gàmbi rek fi ma dem di ñawlu, sénégalais yi fay ñaw ñoo génn ne ma Pape, ñu ne ah, ñu ne ku la xamul di nga ko dugal safara. Man bi ma la déggee ci atelier bi dama ne Pape Mbaye ñëw ci atelier bi, ma ne waaw, waaye bi nga waxee dama jug pour xool ndax Pape Mbaye nga. Pape yaa baax, yii lañ may wax. Sénégalais yi may bonal ñoom ñoo may baaxal. Ñoom sénégalais yi may bonal ñoom ñoo may baaxal. Waaye nag benn côté sant naa sénégalais yi, benn côté sant naa sénégalais yi, parce que tamit grâce à ñoom tax na ma am jom, grâce à ñoom tax na may gën a focus ci sama diine, grâce à ñoom tax na may bàyyi xel suñu borom.
Kon looloo tax ñu naan noon ak a baax ci doomu aadama. Tey su doon tey gisuma sénégalais ñu may bonal wala ñu may ñaawal wala ñu may dugal ci lu bon wala ñu ñuy waxal lu wala ñu may waxal lu ñaaw, kon tey damay tëppërliku. Mën naa dugg ci loo xam ne sax tey jii nit ñi buñ ko yëgee wala ñu gis ko mën nañ ma ci yedd wala ñu xas ma ci. Waaye ñoom sóoraale gi ma leen di sóoraale ci lu bon liñ may waxal tax na bu ma naroon a def lu bon sax duma ko def ndax ñoom. Tey fu ma egg tey ginnaaw Yàlla sunu borom bu tedd bi ci succès ñoom ci lañ, parce que dama leen di bàyyi xel. Ndax ay noonkat bu ñu taxawee jàkkaarloog yow presque bi ma juddoo ba tey ba léegi ma am 40 ans, ñu ngi lay waxal lu ñaaw te musuñu laa gis ci lu ñaaw, ñu ngi lay kàmbal lu ñaaw te musuñu laa gis nga dugg ci lu ñaaw li, ñu ngi lay yéene lu bon te musuñu laa gis lu bon dal la. Ñooñu da nga leen di sóoraale. Kon tey man su ma amee problème tey ak sénégalais yi, ñoom ñoo ko indi, waaye man indiwuma ko parce que ñoom ñooy taxaw di ma xas. Amul benn Gambien te pourtant nag àddina bépp xam nañ ni li ma Gambien yi di defal sénégalais yi duñ ma ko defal. Yow xam nga loolu. Sama oto bii ma jënd tey bu ci xaalisu Gambien yi jeexee ma borom ñëw nanguwaat ko. Sama oto bii ma jënd tey su ma ci doon seppi xaalisu sénégalais yi tey mën naa leen a compter. Parce que dëgg la nit ñi dañ may teral te am naa ay sénégalais yu baax. Barki démb laa dem fii sama kër bàjjan Assane Mariama ne salaamaaleykum, toog fa ci salon. Démb laa dugg salon Assane Mariama Gueye mi nga xam ne moom moo tax sénégalais yi di létt, moom moo tax sénégalais yi di kii. Assane Mariama Gueye sénégalais pire, ndayam sénégalais, baayam sénégalais, muy sama bàjjan. Démb laa fa dem fekk fa sama jigéen boo xam ne surtout sëñ Babacar Sy direct, bugguma tudd turam, surtout Serigne Babacar Sy direct. Dama ne salaamaaleykum, mu dee doom ji ne ko demal ci sama oto. Doom ji dem ci biir otoom ñëw génne xaalis, mu ne ko joxal tontoo Pape Mbaye. Ma ne ko lii nag, mu ne ma Mbaye yow fu ma la fekk dama lay teral. Sama yaay maam Soxna Loo mi daba sëy di way, maam Soxna Loo Atlanta, sama yaay ñooy bokk gym bi ñuy entraîner, sénégalais pire la, nday sénégalais bàyyi sénégalais. Ci gym bi laa koy romb, ma ko rombee mu gaare otoom Mercedes bi ma jënd démb, moom bu mel noonu la yor. Ma ne ko yaay oto bii, ay yaay sa oto bi riis na nangam nangam, mu ree kaf ak man. Ma ne ko waa yaay loo may may tey? Mu ne ma loo bëgg ma may la. Ma ne ko $200 wala $250 di kaf. Mu jékki-jékki zel ma ko fi ma taxaw. Ma ne ko yaay damay kaf, mu ne ma yow sama doom nga. Kon tey am na sénégalais yoo xam ne ñoo ma gën a bëgg sax ka gambien yi. Kon ñooñu duñ ma xas, ñooñu duñ ma wax lu ñaaw, waaye da cee am ñoo xam ne nag dañu bon, te loolu bon googu leen dal ci seen nature la. Dañu soxor iñaan.
D'accord, donc yaakaar naa ni foofu sax bëggatuma ñu attardé aussi. Parce que le problème en est que man en personne maa ngi gis ay nit di ma affiché di naan Kaliphone dafa nopp Mbaaya. Te Mbaaya bi nekk Amérique, man ma nekk France, bu ma ko nobee yaakaar naa ni perte la. Parce que koo xam ne mosoo ko teg bët te ma yor sama jabar ba am sama ay doom. Mooy li nga wax sànq, ki gis yow lu ñaaw, lu ñaaw rek lay gis yow, lu ñaaw rek lay bëgg wax si yow. Man sama soxna xam na ni doxuma si góor jigéen, mosuñu ma gis may rosaaw, mosuma gis may lipolève wala ma takk ay jaaro wala leneen. Mais ki nga xam ne yaa gën ndeyam, yaa gën baayam, day yaakaar ni nu ndeyam ak baayam mel rek yow noonu nga mel. Bépp nit bu la joxoñ ne yow nit ku bon nga, bu xoolee ñett baaraam yëpp dañ koy joxoñ ne li ngay wax benn ci Kaliphone, ñett yëpp a ngi ci yow. Man moo tax ma noppal sa bopp. Da ngay gis bu nu live ñu fecc, ñu ne xool leen Kaliphone Mbaye yàq na ko manière, mais ñaata père de famille ñoo nekk Sénégal di fecc? Ñoom ñii di naan Kaliphone ngi fecc, seen papa day fecc, seen yaay day fecc, seen mag day fecc, seen raq day fecc. Moo tax man sénégalais man dama mën a dund ak ñoom. Ba ñuy toogee fi keroog di kii, moo tax xoola ma ne nii sama làmmiñ ñu capturé ko dugal, man lijjanti mu leen. Parce que comme ni nga ko waxee sànq la, ku dee ak sa bàmmeel. Man bu dee góor jigéen laa, sunu borom man lay duma, du yéen. Bu dee paap góor jigéen la, borom bi paap lay duma, du yéen. Kon leen lu seen gàpp ci kii góor jigéen la wala du góor jigéen. Jàppal ni ñi gën a bari Sénégal bëgg nañ la te Yàlla tax, safoo nañ la te Yàlla tax. Ñépp ñëw nag bëgg la ba yowmal xiyaam mënut nekk. Te boo xoolee ci TikTok bi ñuy taxaw ne paap góor jigéen la, boo xoolee seen kanam rek, seen xar-xar kanam, nga xool leen dëgg, xam ne ñii am nañu naqaru xol, am na lu leen manqué. Seen papa feexul, seen yaay feexul, ñoom seen dundu leer na leen bu ñuy tëdd duñ tëdd si matelas bu nooy.
Parce que nit koo xam ne bu tëddee matelas bu nooy lay tëdd, bu xëyee taal oto bu neex, bu dundee ajjanaam lay dund, kooku amul jot ñëw taf benn Pape Mbaye dina góor jigéen loolu du góor jigéen. Amul jot ñëw taf benn Kaliphone dina Kaliphone dafa nopp Mbaaya. C'est juste seen xol lu fa nekk loolu la ñuy wone. Mooy ay nit yu soxor lañu, nit yu bon lañu, nit yoo xamante ni xoola xolu kañaan quoi, xolu kañaan. Parce que bu ñu gisee mu bu Mbaaya Sénégalais ñëw di seetaan.
Ba pare ba pare yow soo gisee
Parfois sax nga gis ay Sénégalais naan waa Kaliphone naka la ko Sénégalais mën a gisee, te boo xoolee kooku mu ngi abonné si Kaliphone. Moo tax man damay def ndànk, damay ñëw bloqué la jàll feneen. Nit koo xam ne day ne Kaliphone naka la ko Sénégalais mën a seetaanee, ba pare moom mu ngi abonné si Kaliphone.
Kali, Sénégalais yi soo leen comprendre rek di nga mën a dund ak ñoom. Man tey mën naa taxaw ci réseaux sociaux yi xas Sénégalais, yekk leen lu mel ni talaatay ndeer, waaye boo ma fekkee ci jotaayu Sénégalais danga naan Pape Mbaye amul ak Gambien yi affaire, Sénégalais laa amal affaire, parce que dama leen comprendre, xam naa leen, xam naa seen jikko. Moo tax man waxi Sénégalais du ma toucher un mètre. Xam nga yow sama digganteeg yow iñaan moo ci dugg. Tey toog bii ñuy toog di waxtaan, woowuñu nit ñi, waaye fu ñu nit ñi gis. Barki démb benn Sénégalais bu góor moo ma ko wax, Sénégalais du Gambien de, billaahi wallaahi wal kitaabi, moo ma ne, ma ne ko man de dama bàyyi réseaux sociaux yi, Kaliphone laa xamul nu ma koy def, waaye man dama bëgg a bàyyi réseaux sociaux yi ba toppatoo suma soxla, parce que fi mu nekk nii damaa bëgg a enjoy suma boppa. Mu ne ma Pape, ma ne ko mu ne ma yow ak Kaliphone rendez-vous ngeen, mënatu leen dellu gannaaw. Mu ne ma parce que nit ñi dañ leen jël rendez-vous, yéen xamu leen li ngeen di def ci nit ñi. Yéen da ngeen di toog fekk nit ko am problème sax, waaye mi ngi dugg TikTokam di xool ndax Kaliphone taal na, ndax mbaaye ñëw na. Mu ne ma xamu leen li ngeen di def ci nit ñi, ñun ñi leen di seetaan ñun xam nañ li ngeen di def ci ñun. Te Sénégalais nag, kaay ma wax la nag, Sénégalais li mu gën a bañ ci àddina mooy ku ñëpp di wax ni kii dafa baax. Sénégalais bëggul gis tey boo fi tafoon benn nit léegi naan kooku dafa baax, dafa baax, dafa baax, dafa baax, bu subaa Sénégalais yëpp bañ ko. Sénégalais yi li mu bëgg, Sénégalais lu mu gën a bañ ci àddina mooy koo xam ne nit ñi dañ naan ii kii ni ma ko bëggee. Sénégalais bëggul dégg loolu. Sénégalais lenn la bëgg a dégg: kii mooy doomi xaraam, kii maa ko bañ. Loolu moo leen di dundal. Mooy waral tey suñ la gisee nit ñi bëgg la, suñ la gisee nit ñi nawloo la, suñ la gisee nit ñi fonk la, bu amee kenn koo xam ne génn na rek wax ci yow safaan rek, ñoom ñëpp dañ fay daw, parce que dañuy exprimer wu si iñaan ak soxor gi nekk ci seen biir xol ak xol bu tàng bi ñu yor. Parce que tey bu ñu toogee gis la nga toog sol sa mbaxane di ambiance, léeg-léeg nga reetaan, di waxtaan, di kaf, di ree, man ma taal sama caméra ñuy waxtaan, am ku yëg fii ne la Pape looy diwoo, Pape looy nangam, Pape noo am, Pape nangam a nangam. Yow fekk yaa ngi am problème boo xam ne mi ngi ci sa biir xol, yaa ngi koy dund. Nga xool Kaliphone, yaa ngi ma ñee wala yaa ngi ñeeb Kaliphone, yaa ngi naan ah xoolal doomi xaraam yi rek, man maa ngi am sama problème fii, xoolal ñii li ñu am jàmm ji. Sénégalais mooy façon boo xam ne lu ñuy wër te amuñu ko, ku ko am dañ lay def noonu. Jikko sénégalais su bëggee dara wala muy wut dara te amu ko, képp ku ko am dalay def noonu. Gis nga ko ci politique bi, politicien bu ñu gis mu am teraanga, am xaalis, am wërsëg, ñu jóg ne la farmason nga, góor jigéen nga, wala bu dee jigéen ñu ne la caga nga, wala ñu ne la fooy jëlee sa xaalis, songu la. Donc bu doon tey man li ma doon gën a metti Kaliphone, su doon tey man Pape Mbaye mi juddoo Sénégal, màggee Sénégal, man dong la sénégalais yi xas, Kali dina ma metti de, dina ma metti. Kon boo taalee live sénégalais yi nekk ci, duma ci dugg, parce que man duma fréquenter samay noonu. Man Yàlla daf ma defal sutura, defal ma teraanga. Man bi ma Yàlla bindee ba pare ba dogal sama dogal ci man, dogal ni kii góor lay ne, dina am wërsëg, dina gudd fan, dina dem àjjana wala dina dem safara wala dina dem nangam, Yàlla daf cee dogal ne dafa dogal ni ku xam boppam la. Yàlla loolu Yàlla da ko dogal ci man. Kali man duma dem fuñ may toroxale, duma dem fuñ ma woowul, duma dugg kër jàmbur goo xam ne invité wuñ ma. Amérique gii mennum Pape Mbaye dong laa lay limal, 100 géwél a ngi fi, mennum man Pape Mbaye kese maa man maa am darajay xew buñ ma woowul duma dem. Géwél yi nekk Amérique yëpp dañuy naan allo, ñu ci bari xew bi fan la, ah kuy xew yee, loolu dinaa ca dem. Mennum Pape Mbaye Sango ne biram jigéen, man tey boo fi dëkkoon yow Kaliphone, ñu ne Kaliphone Sall ak Pape Mbaye teraange gi ñu séq, Kaliphone ay ngénte suba, boo ma ko waxul, barke alxuraanu karim du ma dem. Fu ma waay woowul duma fa dem, parce que dama xam sama bopp. Moo tax man toroxal ma yombul. Moo tax ku may xaar da ngay xaar di. Man kenn duma toroxal. Donc su ma xamoon ne sénégalais yi dañ ma bañ, du ma ànd ak ñoom. Mais xam naa ne sénégalais yi bañuñu ma. Ñi ma ci bañ dañoo mécontent, mooy ñu iñaan ñi. Xëy na ñu ngi ma gis, Yàllaa ngi may wërsëgal, ñu gis tuuti li ma Yàlla may. Ndax am-am loo am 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 am, boo ñëwee Amérique gii gis ku la ëppale. Waaye ñoom ñoo gis li ma am, waaye man gisuma li ma am. Man jàmm laa gis ak salaam ak happiness ak ambiance. Ñoom nag ñoo lay gis ne ah, xoola doome xaraam ji, ñun ñu ngi bëgg a tukki, mi ngi Amérique. Xoola doome xaraam ji, ñun ñu ngi Amérique fii di wut kayit, moom mi ngi ak passeport. Xoola doome xaraam ji, ñun ñu ngi Amérique yor suñu passeport bëgg a tukki, di liggéey bay bëgg a dee, amuñu xaalis, mi ngi xaalis. Xoola doome xaraam ji, ñun ñu ngi bëgg a takk or, mi ngi am or. Xoola doome xaraam ji, ñun ñu ngi dawal suñu ñànkaar yi, moom mi ngi jënd oto di gaare naan maay borom Mercedes yi. Yooyu day tax ñu gën a iñaan. Iñaan, c'est naturel dans le cœur de personne, surtout nit ku ñuul. Iñaan, Yàlla mooñeewu leen ko, waaye Iblis moo leen ko mooñaale. Man dama naan nit ñi bañuñu ma, ku ma bañ danga ma iñaane. Soxor moo leen jàpp. Soxor bu ñu sañoon tey am na koo xam ne def na benn vidéo: waaw Pape Mbaye, dégg naa da nga tuub, waaw yàlla na la Yàlla jàppale ci tuub bi, yàlla na la Yàlla dimbale ci tuub bi, Yàlla moom boo tuubee rek mu nangul la ko, waaye or yi moom bu yeboo nga jël ko nga saraxe ko, or yi moom bu yeboo nga jël ko nga saraxe ko, lépp loo amoon, waaw bu yeboo nga jël ko, muy kër yeeg oto yeeg ba passeport bi sax soo ko mënee jël, parce que comme que ci li nga nekkoon ci nga am lii yëpp. Xola kooku bëgg na ma dellu si waat Sénégal maaseeg moom. Iñaana leen jàpp. Kon tey ñii teguñu lenn seen bët lu dul lu ndaw li ma Yàlla wërsëgal. Bëgg nañ ma torox ni ñoom. La paa ba waxoon ne benn sénégalais dafa ànd ak benn moroomam, ñu dugg, mu dugal loxo bi rek am lu ko kepp. Moroom mi ne ko lu sa loxo bi yàgg na fa de. Mu ne laa yow lii dafa neex di dugalal xool. Kooku dugal rek mu kepp ko, mu ne ko lee ko fi bàyyi. Parce que lii mu ne ko daa am lu kepp sama loxo bi, waaye da ko ne dugalal xool, mu dugal rek mu kepp ko, mu ne ko lee ko fi bàyyi. Sénégalais moo mel noonu. Boo doon teg sénégalais yëpp di leen baxal ci cin, jarul nga koy ub. Yow dugalal sénégalais yi rek ubbi cin li, ku nar a génn sa morom téye sa tànk bi. Loolu seen jikko la. Mais Kali, góor jigéen laa, duma góor jigéen. Tey bu ma la nee góor jigéen laa, ça ne change rien. Su ma la nee duma góor jigéen it, ça ne change rien. Mais dama la ne li ma lay promettre man Sangoné Biram Jigéen, sénégalais du dox ba am preuve ne Pape Mbaye kaay leen, lii laa leen waxoon ne góor jigéen la. Pape Mbaye kaay leen, bett naa ko góor ak kii mooy faru Pape Mbaye ak man la Pape Mbaye doxaan. Parce que sénégalais nag mën na noo weeraate, mën na noo toroxalaate. Te yàgg naa ci Amérique gi, def naa fi presque 18 ans. Su ma fi doxaanoon sénégalais wala ma séq ak sénégalais lu bon, kon tey génn nañ ne Pape Mbaye lii la ma wax wala lii la ma naan.
Léegi loolu yëpp dañ koy tënk ci ñàkk maandu.
Waa ñàkk maandu seen jikko la.
May ma, may ma ma ñëw. Loolu yëpp dañ koy tënk ci ñàkk maandu. Mooy nit gis na nit yor oto, mu ne kii fu mu war a jëlee oto bi, maandu.
Ñaan.
Nit gis na kii nekk ak jabaram 2 ans amuñu doom, mu naan kii lu tax jabar ji ëmbagul ba léegi, maandu. Nit gis na nit jékki-jékki tabax étage, ne kii tabaxu étage bi est-ce que du farmason, ñàkk maandu. Yow lan moo tax, est-ce que loolu mu ngi am Amérique wala Afrique rek la xew? Lan moo tax tey ay Amérique, américain bi moom dafa maandu, bu Pape amoon milliard lijjantiwul Pape, velom la lijjanti. Afrique nag lu nit am nit ngawti ngawti. Lan mooy différence bi? Lu tax Afrique mel noonu ak Asie, Amérique melu noonu tey, selon yow sociologue bi?
Tout à fait, c'est la pauvreté. Man tey li tax ma jàng ni pauvreté baaxul ci réew mooy yàqu xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa salaam dafa ne woon su ma mënoon a rey ñàkk, dama koy tëral ren di ko jéggi ko. Yonent bi moo ne su ma mënoon a rey ñàkk, su ma amoon kàttan pour rey ñàkk, dama koy rey moom pauvre, ma jéggi ko, parce que day yàq jikko. Tey Kaliphone, ni nga ko waxee rek, doo gis kenn ku def sa vidéo Toog ci sa saal bu rafet, saal bu am maanaa, wala nga gaare sa oto, wala nga yor tee bu baax, wala nga sol yére yi set, naan Pape Mbaye góor jigéen, Kaliphone góor jigéen. Déedéet. Koo gis mu taxaw Pape Mbaye góor jigéen, Kaliphone góor jigéen, boo duggee ci page am, fa mu nekk lépp suuf la. Dàll ya mu sol ay tik-tik la. Soo xoolee ŋaama mi sax, da nga naan kii reerul démb, gëj naa lekk-lekk gu baax, parce que iñaan. Ñii naan la góor jigéen, góor jigéen yëpp bañuñu la, dañ la iñaane. Man Kali, aw ma ñu ma bañ, ñu ma iñaane ñoo am. Pauvre baaxul, Kali. Tey boo gisee amul France, amul Italie, amul ci dëkku naar yi, parce que pauvreté amu fa. Bala ngay toog naan Kaliphone góor jigéen la, bala nga naan Kaliphone diw caga la, bala nga naan Kaliphone farmason la, da ngay dem wuti ji teraanga. Parce que ñoom amuñu jot. Jot bi ñuy toog pour wax ci doomu aadama yi, dañ koy dem wuti ji ko xaalis. Moo waral Américain tudde "time is money". Mais soo pauvre nag, da ngay am jot, parce que yow defi ji woo dara, xëyuloo liggéey. Afrique rek ngay gis nit ñi di dox ba 5 heures du matin. Tey dëkku tubaab yi, soo yeewoo 5 heures ci ngoon, mbedd maa ngi fees, waaye 8 heures boo génnee ba 6 heures du matin, doo gis koy dox ci mbedd mi. Mais soo demee Afrique, muy Sénégal, muy bépp dëkku Afrique, 8 heures ci guddi nit ñi ci la ñuy génn. Heure bi nit ñi war a nelaw pour yeewu suba liggéey, ñoom heure boobu la ñuy génn. Te bu ñu génnee, duñu doxi lu am fulla, dañuy wër di taxawaalu, di wër mbedd yi, fuural bu ñu gis taxaw fa, ngir tànni biir bu ñu gis taxaw, mbappat bu ñu gis taxaw, open press bu ñu gis taxaw, pare teeri ca cant ya, naani café, yuuxu, ñëw tëdd nelaw. Suñu yeewoo nag, xol bu naqari boobu ñu yeewu waalee, dañuy bës réseaux sociaux, parce que pauvre day bëgg di seetaanaate. Pauvre mooy wër di seetaanaate. Tey soo doon seppi ñi lay seetaan ñëpp, boo ci génnee pauvre yi mu jeex. Parce que tey am na ñoo xam ne tey ñu ngi yor teraanga, riis, Yàlla wër may leen wërsëg, ñuy liggéey. Soo leen nee seetaan nga sama live bi, dañ la naan daay daf ma rëcc, daf ma fekkoon may liggéey. Waaye pauvre yi, live boo leen laaj ne leen fàttali, yéen a ngi fàttali sama live bee, ñu ne la waaw, commentaire yi jug. Soo fi ne woon yéen a ngi fàttaliku live bi ma live foon janvier 2023, di nga gis ñu la ko bindal waaw qualité nga soloon mbubb mu ruus mi. Boo duggee seen page, di nga xool ni ñi amuñu doole, parce que dañuy jéem a fuut fu ñu soulagé woo. Ñu ngi dund naqar goo xam ne mi ngi ci seen biir xol. Naqar gi mooy am ñàkk nañu, stressé wu nañu, ñii amee nañu dépression. Léegi li ñu bëgg mooy fan la ñuy defaree seen xol, wala naka la ñuy def pour am lu leen bégloo, naka la ñuy def pour kontaan. Léeg-léeg nga wut cigarette, cigarette bi ne la duma la kontaan loo. Léeg-léeg nga wut koo tëddanteel, tëddante bi ne du, parce que stress dafa garaaw. Stress dafa garaaw, te stress ku pauvre dafa metti, parce que stress koo xam ne nii sax Yàlla wërsëgal na la tuuti, mën nga jékki-jékki nga xëy voyager. Soo voyager, changer sa environnement, nga fàtte sa stress. Mais yow mi nga xam ne da nga stressé ba pare te da ngaa ñàkk, yow da nga dëkk ak stress bi. Donc da ngay wër di jalonné. Soo duggee ci page Kaliphone muy nettali histoire am, moo waral tey Sénégal sooy nettali sa histoire dañ koy partager. Xoola sànq live bi 5000 la woon. Bi ma commencé di nettali sama histoire, samay jaar-jaar, wax ju triste rek nga gis ñu partager ko, parce que la population est triste. Est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee, Kali? Dañ doon ambiance, mu nekk 3000 personnes. Dañ doon ambiance di waxtaan waxtaanu bége xàppi, mu nekk 2900. Fuuta Tampi ñëw, nga jékki-jékki ñu dugg ci histoire, may nettali histoire, sama histoire bi may nettali nekk lu triste, parce que bu ma taxawee ma ni man samay mbokk dama leen di dimbali ba ma nekkee Sénégal, yor sama wërsëg, di leen defal lu ne, yéene leen teraanga, di leen defal sutura, di leen defal xéewal. Kaliphone, ma am problème, samay mbokk kenn taxawul buntu police, te ñi ma jàppan, ñi ñu jàppandool ñëpp, Yàlla may na leen seen mbokk yëpp ñëw taxaw. Mel nu man dong la samay mbokk ñëwul, sama yaay cundung moo taxaw. Ci dund lu mel noonu te nekk ci naqar actuellement, da nga koy partageante, parce que da nga naan kee ngi laal sama góom. Donc lu triste loolu ma doon wax moo war a sànq nga dégg ndeysaan ndeysaan ñii di def ay rangoñ, fekk ñoom lu mel noonu la ñuy dund. Te man loolu dund naa ko 2008, fàtte ko. Donc tey loolu mooy waral ñuy iñaan.
D'accord, léegi.
Ba pare am jot.
Dama jàngat, da nga ne pauvre. Man dama gis danoo pauvre ñaari yoon. Mooy pauvre nañu si côté xaalis, amunu.
Afrique amul alal. Pauvre na nit si xel mooy gëm ay comme The King dof boobu taxaw di ne ay milliards ngi nii maa xam moom ñu gëm la. Gëm nañu culture boo xamante ni culture bu lay tardel la, comme ay simb gaynde, ay kankuran. Yaakaar naa ni yooyu yëpp c'est des cultures yoo xam ne développé wul Afrique. Lan moo tax Afrique tardé, sëñ Pape?
Léegi man li ma la doon expliquer, soo gisee Yàlla intervenirul ci pauvreté Afrique, ñoom ñoo ko teg seen bopp. Te dafa am lu ustaas si di waaraate ci Alxuraan, ñu ne ñi ñàkk te pauvre te Yàlla nattoo leen pauvre, ñooñu ñooy jiitu àjjana. Yoon la Yàlla wax. Ñu ne ñi ñàkk te Yàlla nattoo leen ñàkk, ñooñu ñooy jiitu àjjana. Te ku Yàlla nattoo ñàkk, dala ci mooñaaleel ngëm Yàlla. Yàlla su la nattoo ñàkk, Yàlla lum la nattoo lu ne rek, lu mu teg ci wet gi, bu dee lu metti am na lu neex luy ñëw, bu dee lu naqari am na luy neex luy ñëw. Yàlla bu tëjee bunt bi rek am na lum ci teg. Léeg-léeg nga dox gis koo xam ne Kaliphone lekkul, naanul, amul lu mu reeree, amul lu mu ndékkee, amul kër gu baax gu mu dëkk, amul duus bu mu sangoo. Kaliphone boo ko gisee moo gën a kontaan Donald Trump, moo gën a kontaan ki defal Tesla. Su tëddee day nelaw ba yàndoor. Amul kenn kuy taxaw naan ko kii moo soxor, kii moo iñaan, lijjantiwul nit ñi. Soo ko gisee bu problème amee moo fay jiitu taxawu la. Du wax nit lu bon, du def nit lu bon, du jéppi nit, du teg ci deru nit lu ñaaw, parce que kooku dafa gëm Yàlla. Barki démb dafa am lu may wax, ma ni leen nit benn richesse la am. Richesse bi du alal, du ay jamaa, du ay milliards, du ay teraanga, du dara. Richesse bi Yàlla may doomu aadama mooy richesse su gëm Yàlla, mooy tawxiit ak imaan. Te loolu ku ko Yàlla may, doo soxla alal, doo soxla dara, da ngay nekk ci jàmm parce que da ngay am paix intérieure. Loolu nag moo manqué Sénégal, moo tax ñu mel nii ñu mel. Imaan, tawxiit, gëm Yàlla moo waral man Pape Mbaye ma génn di wax ci Yàlla, Sénégalais yëpp di ko partagé. Tey Sénégal bu ñu gëmoon Yàlla, gëm dëgg-dëgg, am tawxiit, xam Yàlla, bu ma génnee di wax ci Yàlla du leen intéressé. Est-ce que yaa ngi dégg li may wax? Sénégal tey bu ñu gëmoon Yàlla, bu ñu gëmoon sunu boroom, bu ñu amoon imaan, am tawxiit dëgg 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 dëgg, Yàlla yi dëgg nekk ci seen biir xol, ñu leen di dikkloo Yàlla, di leen wax Yàlla, ñu xam kan mooy suñu borom. Su ma génnoon lu ma wax ci suñu borom du leen def kaa. Waaye bërki démb sama vidéo yi def na Sénégalais yu bari kaa, like it or not like it, parce que daf leen jaaxal, parce que mosuñoo dégg kàddu yu mel nii. Te ki kan lañ ko déggee mooy ki ñuy bonal chaque jour. Am na loo xam ne tari naa ko ci sa live bii, ñu daggate ko ci sama vidéo yooyu, ñoom xamuñu ko. Te pourtant ñooñu ñu ngi jàkkaarloog man naan moom buñ dee safa àjjana lañ jëm, man Pape Mbaye safara laa jëm. Am na ñoo xam ne ñu ngi julli suba ngoon, guddeeg bëccëg, fu ñu taxaw bu ñu gisee sama vidéo daan ne wuy sama ndey nit ku bon ki, te fekk dañoo julli joon ba pare. La ma tari fii barki démb xamuñu woon ne nit buy julli loolu lay wax. Donc ñoom ñoo am seen problème bopp. Mais tey ñàkk gi Sénégal ñàkk, Afrique ñàkk ko, ñoo ko teg seen bopp, parce que ñoom ñoo bëgg a ñàkk. Yàlla lépp luy xéewal ak wërsëg gu mu war a defal Afrique, defaral na leen ko. Lépp luy teraanga gu Yàlla war a defal Afrique, defaral na leen ko. Moo tax ma ni Yàlla du intervenir ci pauvreté africain yi, parce que da leen ko jox ba pare. Da nga daan gis Kaliphone, tey da ngay gis ñu jàpp say maam toroxal leen, sët yi juddu, Yàlla fay leen xéewal ak wërsëg woo xam ne dañ naan ah coono gi sañu maam yi de dajoon moo ñu dal nii. Tey africains yi dañoo jëloon seen maam yi 1800, 1600, toroxal leen, jàpp leen ay jaam. Tey sët yi juddu di jàpp seeni bopp ay jaam, di dugg ci ay.